Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kulu murit, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem seexi Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul yi ak njaboot Sëriñ Tubaa gépp, bàyyiwuñ kenn. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbend moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gépp, bàyyiwuñ kenn. Di ndokkeel mboolem murit yépp ak Baay Faal yépp ci bis bi ñu génn, muy bisub 24 heures ci Kurla. Di ñaan lépp luñ fa tudd suñ borom, Yàlla nañ ko suñ borom defal ay xéewal mu saawaan baawaan, yàggal fi suñ ñaari kilifa yi, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Sëriñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak Cheikh Ibra ak mboolem njabootu Cheikh Sëriñ Tuubaa yi. Di ñaan ci réew mi ñu nekk, muy réewum Sénégal, di fi ñaan jàmm, di ñaanal ñi jiite réew mi, ñoom it Yàlla may leen jàmm. Di sant Yàlla bi ñu dellusiwaate ak yéen ci seen émission bi muy am ci seen site bu mag bi ñu tuddee Saxum Touba l'officiel. Maa ngi jàkkaarloo ci wàllu caméra bi Sëriñ Alassane Sané, mu feggoo ak Sëriñ Omar Sall. Di nuyu baax a baax mbokk yi nga xamante ne dañuy topp ci émission bi, di ci jiital Sëriñ Dambay Italie, nga xamante ni saa yu ñu defee ab waxtaan da ciy def indi ay jàngat. Ca jàngat yooyu dañ ci jëlee ay jàngataat ñuy tamit. Di nuyu tamit Sëriñ Soye bu Mbeng, ma nga Njaay jàmm ñaan, maa ngi ko nuyu baax a baax, di ko siyaare. Ni ñu ko wolof yi di waxee, lëmb na réew mi. Mën nañ koo tudde coow, mën nañ ko tudde actualité, mën nañ ko tudde loo xam ne li wolof di wax ni lu def waxu lu ay di jàmbat. Loolu mooy lan? Xam ngeen fan yi gis nañ ci vidéo yi. Xam naa loolu dañuy leeral ni jamono moo sensé rek, waaye amoon na ci ay dëkk yu mu amoon te kenn mësu koo dégg, mësu am benn jafe-jafe. Waaye nag léegi dafa jamono ji dafa sensé ba xëy na yu bare yu nëbbu woon day feeñ, te bu feeñee day xaw a doy waar ci da ngay indi aada ak diine, te xam nga ni loolu du lu diine nangu, du lu lislaam nangu. Muy mbokk yi, ci fan yi dañoo gis ci benn vidéo am ñoo xam ne dañuy wax ni ay dëkk ba dañuy bañ ko fa suul géwél. Xam naa ñu bari duñ xam yëf yi nu mu demee ak lan mooy cosaan li ak lu ko waral. Dañuy wax ni rek ñoom dañuy bañ dëkk seen armeel ku fa suul géwél. Loolu nag histoire bu yàgg la woon, waaye nag du ñëpp, du fépp, ma leeral. Waaw, du ñëpp, du fépp. Waaw, waaye nag ci démb ak ci histoire amoon na ay dëkk yoo xam ni su fa ab géwél faatoo, dañuy wax ni buñ ko suulee ci suuf si, de suuf si du am nawet, du am. Dañ daan am na lami guy yu mag yoo xamante ni ci lañ daan def bu ab géwél faatoo ñu dugal ko fa. Waaye may leeral rek, du dëkk yëpp, du géwél yëpp, lu ñëpp a koy def. Waaye amoon na, man amoon naa jëwriñ joo xam ni sama kilifa la woon, ñoo bokkoon fi ñu daan liggéey. Loolu ma daan tooñe, dama daan wax ne ma ñun suñ dëkk bu géwél bu faatu kenn du ko suul ci armeel yi, dañ koy dugal ci guy yi. Loolu nag lu yàgg a yàgg la. Xam ngeen mbokk yi, wax naa fii am na benn émission yi jiitu ma doon leeral ay cosaan ak aada yoo xamante ni bi lislaam ñëwee ak diine ak ku rafetal, xam na ni lii aada la, waaye wàññiwul dara ci lislaam, ci rafet na, lislaam da koy accepté. Waaye nag dafa am yoo xamante ni nag moom lislaam du ko mën a nangu, diine du ko mën a nangu, am xelit du ko mën a nangu. Waaye nag loolu amoon na, waaye lii rek moo doon sabab bi, ndax dañuy wax ni am na ñoo xam ni am na géwél yoo xam ne bu ñu leen suulee ci seen suuf yooyu, bu tawee du ñu am dara ci am nawet. Loolu daan nañ ko def te daawul am benn problème. Géwél yi fa dëkkoon it amuñ, mosuñ ci am benn jafe-jafe. Loolu tax boo gëstoo ci histoire, am na géwél yu bari yoo xamante ni dañoo tuxoo ca dëkk yooyu dem ci yeneen dëkk, ndax bañoon loolu, ndax am nañu ko jàppe woon ak xeebeel ak yooyu. Waaye jàpp leen daal lu yàgg la ci histoire, lu am la, waaye nag du dëkk yépp. Ndax xam nga ñun suñu réew mi ni ñuy dundee dafa am lu ñuy tuddee aada, wax naa ko léegi, ak lu ñuy tuddee baax. Baax nag mooy da ngay def dara rek mu jig la. Loolu moom yàgg na ci wolof, maanaam def dara rek mu jig la nga ne lii dootuma ko bàyyi, wala nga def dara mu jigadi la nga ne lii dootuma ko def.
Maanaam du tënk, du waxuma la nekk, du waxuma ay alxuraan ak xaddiis ak yëpp nekku ci dara daal. Maanaam ci sam xel rek ngay utiliser. Sëñ Alsaan mii kat daa def dara mu jik ko, mu ne lii dootuma ko bàyyi. Caméra bii mu jàkkaarloo, mu marque bi di Panasonic, mën na ni marque bi daal ba ma ko yoree ba léegi maa ngi gis ni liggéey bi mi ngi avancé, du ma ko bàyyi, damay dëkkoo ak marque bi. Loolu yàgg na ci, yàgg na ci ñun. Da ngay gis am na ñoo xamante ni mbokk yi ci seeni baax dañuy wax ni seen doom bu njëkk luñ ko defal rek ba mën nañu dem ba leen topp ba seeni sët ba fi ñuy waxee yow nii dañ koy def. Fi ne da ngay dem ci ay xew ngénte, ñu tudd doom ji, ñu ne doom ji turu doom ji, bala ñu koo wax jant bi daa so. Loolu moom fekk naa ko lu baree bare, lu yàgg rek fekk naa ko. Maanaam ñu tudd doom ji, imam bi tudd, waaye yow géwél bi war a jottali tur bi dañuy ñëw déey la ni la ah tur bi nag du jëm kaw. Maanaam dañuy nëbb tur bi bañ jul timis ba pare ñu soog a wax ne doom ji diw lañ ko tuddee. Loolu am na ñu koy def ba nëga ni. Te fii ne boo demee bu njëkkoon xëy na dañoo waxoon am seen maam ju ñu tuddoon rek wax tur wa xëy na jigu ko, ñu am koo xam ne daa ñëw ñu nëbb tur wa mu jikko rek ñu topp aada jooju. Waaye du loolu rek mooy baax, maanaam mooy suñu baax. Man mii di wax ak yéen, am na dëkk bu ñuy wax xur. Xur, ñi dëkk Pekes wala ñi dëkk Kajoor xam nañ xur. Xur boo ci taxawee, boo taxawee Pekes rek côté yënd xeen, ci ginnaaw yënd xeen tuuti di nga seen ay guy. Dem naa ba jub ko. Dañuy wax ni ku sant Mbuub du fa fanaan. Ku sant Mbuub, géwél bu sant Mbuub du fanaan xur. Loolu nag li ko waral dañ ne dafa am suñu maam ju fa fanaanoon ba léegi kenn gisu ko kese. Kenn xamul jinnee ko këf, kenn xamul gayndee ko lekk wala dara. Loolu donc moo ko mooy waral baax. Ba fii may waxee yow nii amul benn géwél bu sant Mbuub bu ñu mee fanaan xur. Am naa sama mbokk yoo xam ne sax géwél yu ci bari loolu la ñuy giñe. Buñ la naree wax dëgg dañ naan la ak Yàlla naa fanaan xur. Bu la ko sant, ku sant Mbuub bu la giñalee loolu rek xamal ne li mu wax dëgg la. Waaw, am naa bàjjen boo xam ne ba léegi moom da koy wax ñaari baan ñett, bu la naree wax dëgg rek danaa la ak Yàlla naa fanaan xur. Kon loolu suñu aada la. Boo ñëwee ci suñu kilifa yi ñu sant Mbàkke, xam ngeen ni bu ñu amee am tudd, bu ñu nee suba la tudd ma am na lu ñuy def, ñu tudde lan sereng. Dañuy togg sereng. Sereng gi dañuy boole pepp ak ceeb ak soq ak lépp togg ko, boole kooku yàpp togg ko. Loolu ay baax la. Am na ñuy wax ni sax xëy na bu njëkk dund moo bariwul woon, waaye tamit comme ba léegi ñu ngi koy def te wàññiwu leen dara rek ñu continuer du ko def. Waaye nag doo ko dugal ci cadre l'islam, doo ko dugal ci cadre diine, ndax diine xamul loolu. Waaye nag ay africain lañ, ay sénégalais lañ, ay Kajoor Kajoor lañ, ay Bawol Bawol, ay sénégalais lañ. Kon lii doon moo waral affaire yi. Waaye tamit am na ñoo xamante ni ba fi ma waxee yow nii, bu seen doom juddoo géwél moo koy nàmpal. Am na dëkk yoo xamante ni ab séer bu fa wàcc, loolu waxoon naa ko ci émission yi njëkk yi, xam naa bu ma ko toppee sax du ma wax li ma bëgg a wax ci émission bi. Waaye daal jàpp leen ni ay baax la woon yoo xamante ni mag ñi ñoo ko daan topp rek di ko def ci seeni calcul nag seeni xalaat. Da ngay gis ni sax léeg-léeg buy génn mu ni buy génn këram bu dajee góor yoon wa du neex, bu dajee jigéen yoon wa day neex. Loolu di ñi naan daa damaa jigéene, ñi naan damaa góore. Loolu ci suñuy aada la bokk. Mbokk yi, tey nag dañoo ñëw ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey. Thème bi ñu tudde ko taxawaayu mbokk ci mbokkam, taxawaayu mbokk ci mbokkam. Waaye bala ñuy dugg ci thème boobu tamit, xam ngeen émission bi léeg-léeg nit ñi dañ koy seetaan, waaye dañuy yónnee di laaj, yónnee ay laaj ci commentaire yi, wala boog fexe ba am numéro bi yónnee ay laaj. Laaj bi ñu njëkk a tontu, ñu ngi koy tontu kii nga xamante ni moom moo di Seynabou Diop. Seynabou Diop maa ngi koy nuyu baax a baax, di sëtub sa moom laa doon nuyu bi may tàmbali, di sëtub ki nga xamante ni moom moo di Socé Fa Dawur Fall. Moom nee na dafa dégg nit ñi di wax Lat Joor saa xewar Soxna Mbay mu doon saa xewar saa xewar Fatma. Xëy na loolu boo dee xool émission yi njëkk yi waxoon nañ ko ci, leeraloon nañ ko, ndax saa xewar yi day bari de trop pour mu leeral ko, leeralaal ko mbokk yi. Maanaam rek dadul xam ban saa xewar moo jur Lat Joor, parce que dañu naan saa xewar Fatma, naan Medoune saa xewar, naan saa xewar Soxna Mbay, muy ñetti saa xewar yu tegaloo. Saa xewar Soxna Mbay mooy bàyyi Lat Joor. Saa xewar Soxna Mbay maanaam yaayam daa tudd Soxna Mbay, moom mu tudd saa xewar, ñu dàkk astafurlaa. Waaw, yaayam daa dëkk daa tudd Soxna Mbay, ñu dàkkante la ko ci yaayam naan ko saa xewar Soxna Mbay. Bàyyi saa xewar Soxna Mbay mooy Medoune saa xewar.
Moom nag Medun Saaxe, Medun la tudd, ñu koy dàkkantale ci baayam muy Saaxewar. Medun Saaxewar moom Saaxewar Fatma ko jur. Kon danga naan Saaxewar Soxna Mbay, Medun Saaxewar, Saaxewar Fatma. Kon loolu mooy tontu bi. Beneen laaj bi, soxna Ami Njaay Baara Sidi, moom soxna May Darma, moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye moom Baara Sidi, moom Sidi, moom Alburi. Histoire war na laa intéressé parce que xam nga sëñ Saane, fan yi dafa am ku ñu wax Amari Ngoone Aram Mbaay, te woykat bu siiw woy ko, ñu baree bari di ko woyantoo te xamuñu ko. Am na ñoo xam ne daanañ dégg géwél di leen ci tagg, ñu bëgg a xam kooku mooy kan. Amari Ngoone Aram Mbaay ab damel la, Fall la sant, dëkk Kajoor. Ku ñuy wax baayam mi ngi tudd Demba Daali Maysa Jóob, mooy baayam. Demba Daali Maysa Jóob moomee nag ñoxor bàyyee ko jur. Ñoxor baay moomee nag ku ñuy wax Dee Calaw Baasin Suur a ko jur. Dee Calaw Baasin Suur Maajoor ma xura jukkuli maa Sàmba Tàkko Amari Ngoone Sabel ma li Kajoor ak Bawol. Kon kooku mooy Amari Ngoone. Am ñu naan Mari Ngoone Aram Mbaay, déedéet, Amari Ngoone Aram Mbaay la tudd. Jiñaax, jiñaax jees ma leeral ko, jiñaax titre la, ndoom ak tànk la. Ñi sant Fall ñoo ko daan falu, moo tax ñu naan Amari Ngoone Aram Mbaay jiñaax Demba Daali Maysa ma ràmbar rey ma jooja Njaay ci diggante Paal ak Guufoo. Baayam moo xeexoon ak ma jooja Njaay ci diggante Paal ak Guufoo. Paal ak Guufoo ñu ngi fii ci ginnaaw Pekes, moom it Kajoor la. Léegi nag Demba Daali moomu nag moo jur Amari Ngoone Aram Mbaay. Amari Ngoone Aram Mbaay nag daa nekkoon jiñaax. Jiñaax waxoon naa leen tiitire Kajoor yi ci jiñaax, ku sant Fall da ko daan falu. Mi ngi mel ni ci jamono ji nga naan député wala sous-préfet wala dara. Wax nañ ni sax bu doon ci jamono ji mi ngi nekk méngoo garaatu sous-préfet muy jiñaax. Amari Ngoone Aram Mbaay moomu nag am na ay doom, am na ay sët yu baax ci réew mi, ndax moo jur ku ñu wax ma jigéen guñu. Ma jigéen guñu moo jur Fat Daawur. Ma jigéen guñu mu jur Soose Fat Daawur. Soose Fat Daawur nag mooy maami soxna Seyna mu Jóob mi ma doon wax léegi, cam yónnee woon question bi, nekk ca Italie, bokk ci groupe bu sëti Lat Joor yi ak groupe bu Linguère yi, muy Seyna bu Jóob moomu. Soose Fat Daawur mi mooy maamam. Soose moomu tamit moom lañ tuddee ki nga xamante ni mooy Soose Mbuub, historien bu mag bi, muy sama baay Soose Mbuub, moom la ko sama maam tuddee. Soose Fat Daawur, ñu naan ko Buur Mbayaar, chef de canton bu mag la woon. Soose Fat Daawur Fall moomee nag, Fat Daawur ma jigéen gu ñu ma ko jur, ma jigéen gu ñu ma ko jur, Amari Ngoone Aram Mbaay ko jur. Kon kooku mooy Amari Ngoone Aram Mbaay. Waaye nag soose mu mag moomee nga xamante ni mooy Soose Fat Daawur Buur Mbayaar, moo ko ñu wax Kumba Géy Fall la bokk ndey ak baay. Kumba Géy Fall moomee nag moo jur ku ñuy wax Préri Ñaan. Préri Ñaan moom moo jur maître Dior Diagne ñi nga xamante ni Sénégal gépp xam nañ ko. Kon looloo waral xëy na sax woykat bi maître Dior Diagne moom la doon woy naan ko Amari Ngoone Aram Mbaay, ndax Préri Ñaan mi nga xamante ni moo jur maître Dior Diagne, Kumba Gay Fall mi ko jur ak Soose Fat Daawur a bokk ndey ak baay. Fat Daawur ma jigéen gu ñu leen jur. Fat Daawur ma jigéen gu ñu, ma jigéen gu ñu mi ko jur, Amari Ngoone Aram Mbaay ko jur. Amari Ngoone Aram Mbaay nag wax naa leen ni mu juddoo ci faaleen gi, ndax moom baayam mooy Demba Daali May sa Jóob. Demba Daali May sa Jóob moomee ñoxor baay Faal, ñoxor baay ko jur. Ñoxor baay Jóob dee celoo Basin Suur ko jur. Dee celoo Basin Suur béjjën Biram Juuf Juuf Juuf, béjjën Biram Jooju Juuf ko jur. Ñoom nag seen tur yi daa xaw a xorom. Béjjën Biram Jooju Juuf, béjjën ak pal la woon. Béjjën Biram Jooju Juuf Maajoor Fatim Golleñ. Ba tey Faddaam ma jigéen gu ñu, parce que boo xoolee tamit Faddaam ma jigéen gu ñu mii, xam nga suñ ko sa asuloo Faddaam mi ko jur. Faddaam moomu ak Faddaam yi ñoo bokk ay tur, te ñoo bokk menn maam, ndax Faddaam ma jigéen gu ñu ma laamin yax ñoxor baay déggen maa sàmma ngàcc gànkal biram guñu béjjën biram jooju Juuf, maa sàmma ngàcc gànkal biram guñu dee celaw baasin suur béjjën biram jooju Juuf damel maajoor. Kon tur yi niroo nañ, waaye ñoo bokk menn maam, jombul lañ koo tudde. Mais soxna Ami Njaay tamit ci néegu xagaan bi ngay laaj lu am solo la. Néegu xagaan bu njëkkoon, ku fal dameel da ngay fay, da ngay fal xagaan yi jëwriñ bul. Boo fa la nekk dameel, xagaan yi ñooy nekk jëwriñ bul. Histoire boobu nettal wala naa ne ko ci diggante Amari Ngoone Ndeela ak ki nga xamante ni moom moo di Birima Ngoone Latiir.
Loola waroon mu dem mu ñëw ci moom ne ko fal ma. Néegu xagaan tamit yaatu na. Ami Njaay, jërëjëf Njaay ci laaj yi. Néegu xagaan bi nga bokk yow, soxna May mi sa waajur, May Darma, doomi Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, soxna Mbeen a ko jur, soxna Mbeen Assuloo. Soxna Mbeen nag ak sëñ Koso Assuloo ak sëñ Basiroo bokk ndey ak baay. Soxna Assuloo ma leen jur muy Assuloo Fàddaam ak Baara Fàddaam ak Abdu Xaadir ak Moodu ak Sooda Kunta, ñoo bokk ndey ak baay. Fàddaam mi leen jur, ma jigéen gu ñu ko jur, ma jigéen gu ñu Binta Maysa, Maysa Njaay, ma jigéen gu ñu Binta Maysa, Maysa Njaay, waaye Maysa Aram Faxa la ñuy wax. Dañ naa Maysa Njaay muy Maysa Aram Faxa. Ngoone Jóob, Ngoone Jóob moomee nag ku ñuy wax Farimata Jóob boo ko jur. Farimata Jóob Ngoone Yaasin a ko jur. Ngoone Yaasin mu ko jur nag, Yaasin Koo Njoogu ak Kura Koo Njoogu moomu, Biram Yaasin boobu la seen baay tudd. Ñooñu nag mooy maami ñi xagaan yépp ci Sénégal ñu baree bari. Xagaan yi tamit ci la kii tamit ci bokk, suñ Seex si la bu diwaan, suñ Seex sëñ ma paati si la diwaan. Sëñ ma paati si la moo jur sëñ Seex si la diwaan, mu jur sëñ Modou Kara si la. Moom it noonu la juddoo ci néegub xagaan. Waaw, ndax Farimata Gueye mii ma jur moo jur Menge, Menge jur Aram Ndoy, mu jur Asta Aram Ndoy. Asta Aram Ndoy moo jur sëriñ Seex si la diwaan mi nga xamante ni sëñ ma paati si la diwaan mi nga xamante ni moom diwaan si la. Kon kooku mooy Amari Ngoone Aram Mbaay. Semaine bi yëpp nit ñaa ngi ma koy laaj mooy kan, waaye Fall la sant. Kon xam naa rek loolu lañ doon indi ci ki nga xamante ni mooy Amari Ngoone Aram Mbaay. Beneen laaj bi maa ngi ci nuyu baax a baax sëriñ Cheikh, sëriñ Mbacke Abdourahmane ak sëriñ Omar Kane Balaye Sa, di ay kilifa yoo xam ne damay waxtaan ak ñoom ci ak bokk ci ñi ay nit ñoo xam ne ñëpp xam na leen ci dëkk bi, ñu ak bokk ñor leen bu baax a baax. Dañuy wax ni Aysa ak Sadio, Aysa ak Sadio ak Yaasin ñett rek lañ nag, ndax dafa am ñu ci bëggoon a yokk Aminta, waaye Aminta amu ci. Aysa la ak Sadio ak Yaasin, ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay. Aysa ak Sadio nag siiw na, Yaasin la nit ñi dul waxaale ñu bari, waaye Yaasin moom moo jur Kanni Saw. Kanni Saw moom lañ dénk sëriñ Ibrahima Awañang. Sëriñ Ibrahima Awañang doomu maam Mahram la, mu am ci soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke mooy soxna si njëkk sëñ Mbàkke moo Anta Sali. Ba mu demee moo fa taaloo soxna Faati Anta. Kenn ci ay sëtam nee na ñoom moom la fa njëkk am, nee na muy soxna Faati Anta Njaay ak sëñ Mbàkke Anta ak maam Seex Anta ak sëriñ Afe Anta. Kon kooku mooy Yaasin. Aysa moo jur, mooy waajuru maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa mooy caatum maam Maharam, mooy waajuru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy waajuru ko tedd ki sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sadio moo jur maam Baara Sadio. Maam Baara Sadio, maam Baara Sadio nag mooy maam yi ñii nekk fii Boofel, Boofel gi ak Yaañka ak Ndiliki ak Caaween. Kooku maam Baara Sadio mooy seen maam. Maam Baara Sadio boo demee barabam ba, dem naa fa bu yàggu rek ziyaare ji ko. Ba ma fa demee, ku ñu wax Serigne Saliou Sow, baayam moo naan wattu barab ba, wax na ni Serigne Saliou mos na faa ñëw di siyaare si. Baye Saliou Sow nee na baayam a ko net, nee na baayam ne baayam Serigne Saliou mos na faa ñëw di siyaare si, nee na baayam ne ko sëñ bi nañ ko solal dàll yi ndax barab bi daa am ab dagg. Nee na mu daal ne ko Serigne Saliou ne ko waaw, waaye dañ maa xamal ni ma ku tedd ki su fi masaana ñëw du soli dal. Kon Maam Baara Sadio ku jar di siyaare la, mi ngi fii rek ci Yaañ ka. Maam Baara Sadio moomee nag maam yi ñu baree bari la ci réew mi. Maam Baara Sadio moo jur Mati Faama Ba. Waaw, moo jur Mati Faama. Mati Faama moomee moo jur, mooy maam yi ñu bare. Kon kooku mooy Maam Baara Sadio. Maam Baara Sadio nag moo jur ku ñu wax Maam Baara Sadio nag bala sant, maanaam dañ ko dàkkantale ci yaayam muy Sadio mi. Sadio kan la sant? Aysa ak Sadio ak Yaasin kan lañ sant? Maam Baara Sadio mii nag bala sant. Maam Baara Sadio moo jur soxna Mati Ba. Soxna Mati Ba nag moo jógee, moo ñëw Boofel gi am ñam fa am ñëpp. Mati Ba moo jur Masamba Mati. Masamba Mati moo jur Musa Xujja. Musa Xujja mooy bàyyi soxna Mayka. Bàyyi soxna Mayka nag mooy waajuru jigéenu monsieur le maire Abdoul Ahad Ka mii nga xamante ni moo nekk ci commune bu Touba. Kon xëy na ñetti laaj yooyu lañ doon leeral. Bi ci des ci laaj yi.
Xam nga ñu bari dañuy wax ni Aala Demba Sanaba Gay, Mbërgu Demba Sanaba Gay, Njuga Demba Sanaba Gay ak Njaay Demba Sanaba Gay. Waaye nag dafa am ab jigéen, jigéenam booba nag ñu bari dañ ci dañ koy dañ koy réer, dañ ciy réer. Waaye Binta Demba Sanaba Gay la tudd moom jigéen boobee. Daa dem Kajoor am fa Ngoone Jeng, Ngoone Jeng dem Lappe am fa Fatim Touré, Fatim Touré dem delluwaat Jolof am fa ñaari doom yu jigéen, Kure Njaay ak Kumba Lawbe Njaay. Kure Njaay moo jur Maram Xàcc, Maram Xàcc moo jur Gayo Maram Xàcc ak Lawbe Maram Xàcc. Lawbe Maram Xàcc jur Xabsa Lawbe, Xabsa Lawbe jur Soxna Faat Isa muy waajur Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru Musa ak rakkam. Waaye nag Gayo Maram Xàcc moomee nag moo jur Mutu fa Bombe Touré. Wax naa ko ci émission yu baree bare. Moo taawloo Moodu Mataar Xaritaar mu jur Abdou Karim Touré, mu caatloo Mor Penda mu jur Sëriñ Alaaji Seex Touré. Mutu fa moomee moo jur ku ñuy wax Penda Touré, ñu jox ko ku tedd ki Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu am soxna Oumy Mbàkke Mampana. Soxna Oumy Mbàkke Mbàkke moomee nag mi ngi Mampana, doomi Sëñ Tuubaa la. Waaye xam ngeen ni Sëriñ Basiiru waajur Sëñ Muntaxaa mi am na ku mbokkal ndey ak baay ku ñuy wax soxna Xari Mbàkke. Géwél yi dañuy way ni xari ma ca mbéy, dañoo wax ni ku tedd ki bi mu wàccee moo ne nañ ko yóbbu Mbampana mu wettali soxna Oumy Mbàkke Mbampana, ndax soxna Oumy ba mu nekkee fa ba léegi mi ngi may jàmbat ku ko wettali. Kon soxna Oumy Mbàkke Mbampana moomu ak soxna xarim yi bokk ak Sëñ Basiiru yaari waajur di waajur Sëñ Muntaxaa ñoo bokk dëkk bu ñuy wax Mbampana. Kon mbokk yi, xam naa ñu dugg ci thème bi. Thème bi mooy taxawaayu mbokk ci mbokkam, maanaam nit taxaw mbokkam. Ban nañ ci indi ay exemple yu baree bari, waaye tey dañ ciy joxe benn exemple, ndax exemple bu mat a joxe la te histoire la, rawat na ci yoonu murit. Ca démb amoon na sa mbokk takk ab xare, du la ko yëgal sax, da ngay xam ne yéen a bokk dara rek, nga takk tàggu say soxna, jël ñi nga am ci ay doom ànd ak ñoom dem jàppale sa mbokk ci xare boobu. Loolu am na ba tàyyi ci démb. Sa mbokk nekk ci ay jafe-jafe, nga xam ni sa mbokk la, du la ko yëgal, waaye xëy na rus na la ko wax, yow it nga taxaw taxawaayu mbokk ba mu xam ne yow mii taxaw nga ko ci taxaw gi nga ko taxaw taxawaayu mbokk la. Exemple bi ñu ciy joxe, dañuy wax ne 14 18, muy guerre 14 18. Xam ngeen ni ay soldats jóge woon na fii ci ku tedd ki dem xeexi 14 18. Loolu it xam naa loolu dama koy bàyyi ak sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, ndax dañoo wax af ñu wax ni bi tubaab bi ñëwee di laaj soldaar yooyu, di ko laaj sëriñ bi, sëriñ bi moom wuyuwu leen, waaye maam Cerno Ibra Faati moo wax ak ñoom ba joxe woon ci 1000 wala 100 soldaar. Waaye nag kiñ ci tànn nga xamante ni daa taxawoon taxawaayu mbokkam, kooku mooy Cheikh Yaba Diop. Ndax dañoo wax ni Cheikh Mouhamadul Moustapha di taw sëñ Tuubaa moo walanteeru jaay njureel gi jënde ko ak taalibe, bëggoon a dem ca guerre ba. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yaba Diop di doomi ndijaayi sëñ Mor Moustapha, ndax xarimaam seen maam bañ ko joxee Amadou Ndak Jaane, xam ne Amadou Ndak Jaane moom Kokki la dëkk, Jóob la sant, bu da ca am benn doom muy xarimaam képp, muy Yaaba képp. Yaaba nag moo jur Seex Yaaba. Ginnaaw bi xarimaam ñu jox ko Tafsir Maxtaar Bintaloo, mu am ci soxna Aminta Lo Aminta Faal. Kon Seex Yaaba mii may bëgg a waxtaanee ak taxawaayu mbokk ba mu taxaw woon mbokkam Cheikh Mahamadou Moustapha, doomi di yaay Cheikh Mahamadou Moustapha la, ndax baayam Yaaba ak Aminta xarimaam mi waajur sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Baara ñoo bokk benn ndey muy xarimaam. Wax ni ba xibaar bu jibee Cheikh Moustapha bëgg a dem, Cheikh Yaaba daa téye ci loxoom ni ko regg naa am tan, fees naa buntu fital. Xam ngeen mbokk yi, loolu lu muy tekki mooy ragalu ma dee. Fees naa buntu fital mooy su ma fital diiree mën na maa dal ma faatu. Regg na am tan tamit mooy bu ñu ma sànnee ci àll bi wala ñu sol ma, loolu maanaam waxi gar mi la woon. Fees naa buntu fital, regg na am tan, ñi mën naa dee. Kon Cheikh Yaaba moomu moo demaloon ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha fi nga xamante ni moom mooy ca guerre ba. Cheikh Yaaba nag ak ku ñuy wax xarimaam mu ndaw, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Waaye xarimaam mu ndaw tamit dañ ko joxaat Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon moom it dañoo jëlaat doomi ndijaayam joxaat ko Cheikh Mouhamadul Moustapha muy xarimaam mu ndaw. Mu am ci sëriñ Aliou muy waajur sëriñ Cheikh Aliou ak sëriñ Axma ak ku ñuy wax sëriñ Abdou Salaam. Kon Cheikh Yaaba xarimaam mu ndaw moom mu bokkal ndey ak baay, nga xam ne dañ ko tudde xarimaam mu mag mi yaayam, ñoo bokk ndey ak baay, muy xarimaam mu ndaw ak Cheikh Yaaba mooy waajuru sëriñ Aliou Ak sëriñ Abdou Salaam ak sëriñ Ahmad Tindodi. Seex Yaaba nag mi ngi bokk ci néeg bii ñuy tuddee ay geet, bokk ak sëñ Modou Awa Balla. Yaayam Yàlla Maam Jeng ak Kuma Ñuul Maam Jeng a bokk ndey ak baay. Yàlla Maam Jeng la ak Kuma Ñuul Maam Jeng. Kuma Ñuul Maam Jeng moo jur Awa Ba, mooy waajur Awa Balla. Kuma Ñuul muy waajur sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Seex Awa Balla ak sëriñ Dëkk Awa Balla ak soxna Faati Awa Balla. Yàlla Maam Jeng moom bokkal ndey ak baay nag, moom lañ joxoon ki nga xamante ni moom moo di moo jur Seex Yaaba Jóob. Moom lañ joxoon Yaaba, moo am ci Seex Yaaba Jóob. Kon Seex Yaaba mi ngi bokk ci néegub get, bokkoo ñu bare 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 nag ci réew mi. Buñ ci duggee du émission bi du xaaj. Di nuyu ay njabootam nag, sëñ Ahmadou mi nga xamante ni mooy sëñ Ahmadou Cheikh Yaaba, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, nga xamante ni moom lañ dénk sëriñ soxna Nday Mbàkke moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ñu naa ko soxna Nday Say Ndaama, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Kon da ngay gis taxawaay bi nga xamante ni Cheikh Yaaba Diop taxawu na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mën nañoo wax taxawaay diggante taalibe ak sëriñam, waaye bu ñu neexee tamit wax taxawaayu diggante sëriñ, mbokk ak mbokkam, muy loo xamante ni lu am solo la, mbokk yi, maanaam mbokk taxaw mbokk. Dafa am góor gu baax, góor gu géwél, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dafa wax wax ju am solo barki démb ci fu ma dajeeg moom, mu ne soo rayee ab naar, wax dañu soo rayee ak naat, yaa ñépp a koy bokk, waaye soo rayee ab naar, yaa ak say bokk rek koy bokk. Suñu alsaan, loolu olof yu xóot la, waaye yu leer la. Nee na soo rayee ak naat, rey ak naat moom, mbokk yi, jàmm la, ndax ak naat moom boo ko rayee moom, bu la neexee da nga koy togg woo say bokk, jàmm la. Waaye boo rayee ab naar moom du jàmm. Nee na yow doo nga koy bokk, yaa ak say bokk koy bokk. Maanaam li mu bëgg a wax ni mooy féeg yaa ngi am jàmm rek, mën ngaa ànd ak ku nekk, waaye boo nekkee ci fitna rek, wala nga jaaxle, wala ña nga nekkal jaaxle, dañ naan nañ wooy ay bokkam. Moo tax mu ni soo reyee ak naat, yaa ak ñëpp a koy bokk, waaye boo reyee ab naar nag, ah, nee na yaa ak say bokk rek koy bokk. Kon mbokk lu am solo la, waaye tamit mbokk daa war a taxaw taxaw mbokkam. Waaw, mbokk daa am na ñu bari sax géwél dañ naan deretay garde moroom ja. Fii ne boo xoolee ci suñu kilifa yii nga xamante ni ñoom lañ yaakaar, kii sës ci ñoom nii, sës ci ñoom, ñu koy tuddee bëkk néeg wala waxtandoo wala sës ci ñoom rek, du doon ab jàmbur. Moom boo xoolee ba ci biir rek, moom am na lu leen boole. Loolu nag lu am solo la, ndax dafa am loo xam ne mbokk rek moo ko mënal mbokkam. Waaw, loolu lu am solo la, day wane ni mbokk ay bokk dañoo war a ànd, ay bokk dañoo war a ànd. Léegi nag néegub geet boobu mu dugg léegi, ndax damaa wax léegi Yàlla Maam Jëng ak Kuma Ñeen Maam Jëng, ndax dañuy wax ne Absa ak Bale ak Joojo, ñooñu Awa Demba Warax Mbooj mi leen jur ak Maam Jeng Warax Mbooj ak Faati Balla bokk ndey ak baay. Kon Yàlla Maam Jeng mi, Maam Jeng Warax Mbooj mi ko jur ak Faati Balla Warax Mbooj ak Awa Demba Warax Mbooj bokk ndey ak baay. Ñooñu mooy néegu geet bi sëtoo ci Absa ak Bale ak Joojo, Awa Demba Warax Mbooj, Maam Jeng Warax Mbooj, Faati Balla Warax Mbooj, Balla Baraan Maam Jeng, Daam Senaba, Omar Daam, Baraan Awa Saar, Omar Daam. Waaw, Balla Baraan Maam Jeng, Daam Senaba, Baraan Awa Saar, Omar Daam, ñooñu loolu lañ sant. Waaw, mooy Awa Demba Warax Mbooj ak Maam Jeng Warax Mbooj ak Faati Balla. Am na yaakaar naa émission yi ma ko waxoon. Dañuy wax nag ab geet bu màggee yabeel dañ. Kon Cheikh Yaba Diop, jëf ji mu jëfoon ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Mamadou Moustapha, jëf ju am solo la. Cheikh Yaba nag moo ko ñu wax Maguette Yaba ñoo bokk baay, Yaba leen jur. Yaba am na doom ñu ñuy wax Maguette Yaba. Maguette Yaba nag dañ ko joxoon sëñ Baara, mu am soxna Daba Mbàkke, doomi sëñ Baara la. Yaakaar naa ñi ko mag ci ahlu Mbàkke bariwut. Mi ngi fii marché Ocass di dund, di dégg li may wax. Waaw, muy soxna Maguette Yaba mu ñu joxoon sëñ Baara, doomam jëm amoon moom muy soxna Daba Mbàkke, yaay nay Mariam ak ñi mu ko bokkal ñëpp, mi ngi fii ci marché Ocass. Mag la lool, yal na Yàlla gën a, ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla gën a guddal fanam, gën koo wéral. Seex Yaaba nag ba mu defee jëf ju réy jooju nag ci taxaw gu mbokk taxaw mbokkam, Seex Modou Moustapha da koo digal Mu dem Kayal, ndax booba lañ doon tànn li ñuy wax ay chef de canton. Moom Cheikh Moustapha tànn ko mu nekk chef de canton bu Kayal. Waaw, mu nekk chef de canton bu Kayal. Moo tax sax ñu bari naan Cheikh Yaaba borom Kayal. Cosaanam dëgg-dëgg nag mooy Kër Yaaba. Kër Yaaba, Kër Yaaba nag boo fa demee mi ngi fii, soriwul dara. Ñoom it dëkk la bu am histoire, dëkk la bu am ay nit ñu baax. Kon ñu ngi jaaree waa Kër Yaaba gépp di nuyu Mamadou Diop Decroix, moom nga xamante ni foofu la cosaanoo. Cheikh Yaaba mi ñuy waxtaane moo ko yar, moo ko def lépp, moo ko defal lépp. Mbokk du looy wax rek ni diw sama mbokk rek yem ci. Danga ko war di jàppale ci sa kemt lay kàttan, ci noo ko mënee rek ak noo ko mën a dimbalee rek nga di ko jàppale. Bu dee xel mu rafeta, bu dee doolee ci doole kii nii, bu dee doolee alal wala doole lu mu mën doon rek, sa mbokk la nga di ko jàppale te Yàlla tax nga di jàppale ngir mbokk. Kon mbokk day taxaw mbokkam. Bu ñu delloo ci démb, wax naa leen ko, daana am, daa nga gis ñu takk ab xare ba waaj dem ci xare ba, nga jékki-jékki gis ñoo xam ne yëgaloo leen ko, waaye deret ji daw ci yow mooy daw ci yow rek, ñu ñëw di la jàppale ndax mbokk ngeen mbokk. Loole nag war nañ koy sàmm ba jamono ji ñuy wax ak yéen, nga xamante ni ñu baree bari dañuy gëmloo nit ñi ni, ndax dañ koy wax boo dee rey say noonu say mbokk yi gën a jëkk a jeex, bu mbokk baaxoon ndox du togg jën. Yooyu yëpp ay waxi wolof la rek, waaye mbokk amul lu ko gën. Nit mbokkam, làkkat yi ni nedda ko bandu, nedda ko bandu, maanaam nit mooy mbokkam. Kon mbokk lu am solo la, waaye nag taxawaayu mbokk ci mbokkit lu am solo la. Fexe ba mbokk mi nga bokkal nga am loo ko am foo ko féete, waaye am loo koy jariñ, am loo koy jàppale, am loo koy am loo koy téye. Cheikh Yaaba mi defoon lii nag, bi muy def lii tamit Njaareem la xewe woon 1914, muy guerre bi di 14 18. Wax nañ ni sëñ Fallu Fall, moom it doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la, demoon na ca guerre ba ak ñu baree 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 bare. Waaye tamit ak ña nga xamante ni maam Thierno Faty tànnoon na leen, ñoom it ñu baree baree bari dañoo laxasaayu. Am na ñu jot a bind, xëy na gëstu bi moo yeggagul, waaye am na ñoo xamante ni seeni maam ba Cheikh, parce que volontaire la woon, ndax Cheikh dañoo wax ni maam képp koo xamante ni pare nga pour dem, maanaam da ngay jékki-jékki duñ la woo, duñ la forcer, yow yaay volontaire ni bëgg na maa dem. Loolu nag bari nañ, bari am na ñu ci jotoon, am na ñu jot a xam. Waaye Cheikh Yaaba mii boo gisee ñu jël ko, ñu bari dañoo jàpp ne rek da koo def rek ngir taalibe Cheikh Mamadou Moustapha, ndax am na ñoo xam ne sax ginnaaw bi sëñ Basiiru mooy sëriñam, waaye la taxoon mu def ko mooy dara ja muy xarimaam moomee. Xarimaam kenn rek la, xarimaam moo jur Yaaba xarimaam, xarimaam moo jur Yaaba xarimaam moo jur Cheikh Yaaba, xarimaam moo jur Aminta, xarimaam moo jur sëñ Moustapha. Moo tax barki démb bi ma gisee sëriñ Cheikh Aliou ànd ak Baye Ahmadou Cheikh Yaaba, ma ne ah, ma ne ko Mbàkke lii war naa mën a nekk, ndax amul Cheikh Yaaba mi ak sëñ Aliou doomu bàjjen ak doomu ndijaay lañ, doomu bàjjen la ak doomu ndijaay. Amul Cheikh Yaaba, Cheikh Yaaba mi ko jur ak xarimaa mi jur sëñ Aliou ñoo bokk ndey ak baay. Kon mbokk yi, man su ma gisee ay bokk yi ànd wala boog di ànd ci di waxtaan, di diisoo, di yëkk, wala nit koo xam ne lu mu def rek jiital ci ay bokkam, loolu daf may neex lool. Mbokk yi, nit mënut a am lu dul bokkam, ay mbokkam. Nit mënut a gën ay bokkam, mënut a ëpp ay, mënut a génn, mën naa gën ay bokkam waaye mun leen a génn, mën naa ëppale ay bokkam waaye mun leen ëpp, mën na leen a mën waaye mun leen a ëpp, mën na leen a gën, mën na leen a gën waaye mun leen a génn, mën na leen a ëppale waaye mun leen a ëpp, mën na leen a raw waaye bu leen negul aw doxinam du rafet, bu leen negul aw doxinam du rafet. Kon nit day war a fonk mbokkam waaye di ko dimbali. Dañuy wax ni xarimaam dañ koo jox amoon ndaag jaane, moo am ci Yaaba képp soo ko ñëw ci tafsir Maxtaar Bintu Lo moom moo dem bay tooj am ci ñaari aminta. Waaye jàppale ni ñaari aminta yooyu tamit menn aminta ma moo jur soxna Mariama Sëy, soxna Mariama Sëy moo jur sëriñ Abdou Karim moom sëñ Fallu, bàyyi sëñ Seex Colle. Waaw, soxna Mariama Sëy Mooy waajuru Sëriñ Abdul Karim mu mag ma. Maanaam soxna Mariama Sey dañ koo jox sëñ Fàllu, mu am ci Sëriñ Abdul Karim mu mag ma, moom sëñ Fàllu. Ak mbokk nag dañuy wax ni bari na ci lu koy dundal: tuddante doom, jël soxna ak bàyyilante ay doom. Dañuy wax ni soo ko defu ci ak mbokk, bu mbokk tase yaa ko tas. Xoolal suñu kilifa yi fii ne soxna Mariam taaw sëñ Moussa, xam nga kuñ ko tuddee? Ñu ngi ko tuddee soxna Mariama Kunta mi bokk sëñ Fàllu ndey ak baay. Xëy na sax loolu ñu bari xamuñu ko. Nga gis ñoom ni ñu daan tuddantee seen biir. Waaw, soxna Mariamu mi taaw sëñ Moussa bu jigéen, ñu ngi ko tuddee soxna Mariamu mi bokk ak sëñ Fàllu ndey ak baay. Ñu naan galas bàyyi mbeen, galas bàyyi mbeen càmmeñal Mariama Kunta. Dañoo wax soxna Mariamu rek naan kee Mariama, waaye moom lañ ko tuddee. Waaw, sëñ Moussa ab taawam rek sëñ Fàllu ji mbokkal ndey ak baay la ko tuddee, muy soxna Mariama Kunta. Waaw, soxna Mariama Kunta moom nag dañ koo joxoon ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Silla, sëñ ma Sayer Silla. Sëñ ma Sayer Silla lañ ko joxoon. Sëñ ma Sayer Silla moomee nag soxna Asu Mbàkke mi ko jur, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ko jur. Bañ ko joxee nag mu am sëñ Maxtaar Silla ak soxna Mbenn. Soxna Mbenn ñu jox ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ba tey mu am soxna maam Faati Dendey mii. Loolu lépp mbokk yi pour wal leen ni tamit xëy na ñun amuñu ay référence yu gën référence yi muy sëñ Tuubaa ak waa këram. Te boo xoolee ni ñu doxalee ci seen biir rek xam ne ñoom it ñu fonk mbokk lañ, ñu téye ak mbokk lañ. Waaye nag mbokk yi bul ni diw sama mbokk la yam ci mbokk lay taxaw mbokkam. Kon Alsaan tey waxtu wi lii rek la ñu may ñu indi ko, bu ëllëgee dina gën a yaatu ci waxtaane ak mbokk, waaye gën a leeral gone yi ci li ñu dégg léeg-léeg ci duñ xam fu muy jógee wala nangam ak nangam di ko dégg nii rek jar nañu ne moo tax ñu leeral leen. Ndax lii ma kii ma tudd léegi xew na léegi, xew na bu baax a baax. Xam naa kuy suivre Facebook bi yooyu di nga gis gone yi di ko fawantoo, muy Amari Ngoone Aram Mbaay ji ñaax. Loolu yi ma gën ko cee leeral rek, Amari Ngoone Aram Mbaay santul Mbaay, Ngoone Aram Mbaay ndeyam, maanaam Ngoone ko jur, Ngoone Faal mi ko jur, Aram Mbaay ko jur, moo tax ñu naan Amari Ngoone Aram Mbaay. Moom Fall la sant, Demba daal di may si jóoba ko jur mi rayoon Ràmbaray ma jooju Njaay ci diggante Paal ak Gofoo. Loolu histoire la. Moom nag mi ngi faatu ci xeex bi nga xamante ni moo xeex moo doxal diggante Lat Joor ak Maajoor yi dëggan kott. Xeex boobu daa métti woon ci ñi sant Fall trop, muy la bataille de Ndand, muy pind bi ci kalom. Teen bi gën a ëpp bi gën a rëy ci Sénégal foofu la nekk. Dañuy wax ni teen bi largeur bi ne mën na 7 mètres, maalaw fas Lat Joor tëb na ko ñaari yoon. Li teen bi gudd gudd, maalaw wadd na ko. Muy xare bi métti woon lool ci ñi sant Fall. Amari Ngoone Aram Mbaay moom foofu la faatoo, foofu la faatoo. Kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Loolu lañ leen indiloon ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yaba Diop mi demaloon Cheikh Mamadou Moustapha ca guerre ba. Wax na leen li mu bokk ak moom, li mu bokk ak moom. Cheikh Yaba Diop tamit moo jur Samba Yàlla, moo jur Samba Yàlla. Samba Yàlla lañ joxoon soxna Bintu Dan, moom sëñ Dan xariloo, moo am ci soxna Amsatou Diop, directrice bu Ecobank bii. Moom it référence la, Amsatou Diop, maa ngi ko nuyu baax a baax. Diirub li fi sëriñ Sidi Muxtaar, xalif général kulu murit di nekk, compte yoonu murit moo ko yoroon. Liggéeyam bu rafet ak na mu ko yore woon tax ba Seex Sidi Muxtaar bekki moom ba yóbbu ko màkk. Kon moom it mi ngi fi, waaye nag référence la, ndax jigéen la, ñu dénk la xaalis bu toll noonu te ñu bari xamuñu ko, ba nga liggéey ci liggéey bu mel noonu ba borom békki noonu ba te dara musta réer. Kon Amsatou ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Soxna Bintu Dan mi waajuram, soxna Bintu Dan mi ko jur, dan sëñ Dan xariloo mi ko jur, ndax dañuy wax ni sëñ Dan xariloo la, soxna Oumy Mbàkke xariloo, soxna Faati Mbàkke xariloo ak soxna Muslim Mbàkke xariloo, ñii ñoo bokk ndey ak baay, doomi sëñ Modou Moustapha lañ. Xariloo mi leen jur, Modou Sëy ba ko jur, Ablaye Fa Bint Sëyib Xuja Kumba. Sëyib Xuja Kumba nag ñu bari dañuy wax ci histoire yi ñi sant loo te duñ ko tudd wala boog duñ tudd ay doomam, waaye daa teel a faatu te benn doom la fi bàyyi, muy may Modou Sëyib. Modou Sëyib moo jur Ablaye Fa Binta, Ablaye Fa Binta moo jur xariloo. Xariloo moom lañ jox sëñ Modou Moustapha, mu am ci sëñ Dan xariloo, soxna Oumy Mbàkke xariloo, soxna Faati xariloo ak soxna Musli xariloo. Seen sët mënu bu ma ko tudd, bu ma duggee ci tudd leen damay am problème.
Xanaa sëñ Jili rek moom sëñ Amar Fall, moom soxna Muslim, moom soxna Faati Xarilo ak sëñ Seexuna, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax ak mboolem njabootu ñi ma tudd léegi. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox dig daje incha allahu rabbi beneen jotaay ci seen émission bu mag bi ñu tuddee Sénégal démb. Di leen sant sëriñ Alsaan Sané mi nga xamante ni moom lañ jàkkaaroon ci wàllu caméra bi, di sant tamit sëñ Or mi ci wetam, di ñaanal sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, yal na Yàlla guddal fanam ba yéene ju am ci liggéey sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njort ñëpp. Seen mbokk la, seen xarit Maxtaar Oumy Mbuub Silatu Rahim. Jërë ngeen jëf.